كذلك عدد من الصالحين الذين كانوا يسافرون فيمكثون فترات طويلة في السفر لأنهم يطيلون في الصلاة.
تؤخرهم الصلاة في أسفارهم.
في بلاد السنغال رجل من الشيوخ اسمه الشيخ أحمد بامبا.
أيوه.
هو شكله زنجي، ولكنه كان من العباد وكان محبا للصلاة كثيرا، وقد حاربه الفرنسيون وآذوه بأنواع الأذى وطردوه من أماكن كثيرة، وأرسل إليه أحد الشيوخ عندنا ليأتي به حتى يخلصه من الفرنسيين، فأرسل إليه جماعة ليأتوا به، فلما سافر معهم من السنغال إلى موريتانيا كلما رأى، هذا في الخريف، كلما رأى أرضا معشبة قال: سبحان الله، ما أجدر الله أن يسجد له في هذه البقعة فيسجد، وإذا سجد تمضي الساعات وهم ينتظرونه.
وهو ساجد
والغريب أنه مات ساجدا ولم يشعر الناس بموته في وقت سجوده حتى مضى عليه أيام، لأنهم يتعودون طول سجوده.
سبحان الله.
والأنبياء الله السابقون كذلك سليمان عليه السلام كان الجن يرونه قائما في الصلاة، فلما مات وهو قائم لم يستشعروا ذلك حتى مكث سنة وهو قائم معتمد على عصاه.
ظنوه.
Waa kii mooy Cheikh Mouhamad Wuld Daddu. Wuld Daddu boroom xam-xam la bu mauritanien ku siiw ci jamono ji ñu toll ci monde islamique bépp. Moom ak Qaradawi mooy ñaaret ñi gën a siiw ci daanaka ci boroom xam-xam yi jamono ji. Mauritanien la, dañ ko invité woon ci télé Imira la foog, muy waxtaan ci lislaam, di waxtaan ci jaamu Yàlla ak ni mën a def nit ba mu sori di neexlu neex teg jaamu Yàlla. Bi mu ciy joxe misaal, indi ci Sëriñ Tuuba comme misaal. Loolu ci la waxe ne am na ci Sénégal benn góor ci sëriñ si, mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Melokaanu shakluhu zinji, mooy dafa yor nit ku ñuul la, waaye dafa bokkoon ci abdaal yi, dafa bëggoon julli lool. Moom nag tubaab yi dañ ko doon xeex, lor nañ ko lor gune, xeetu lor gune, exilé ko, jële ko ci barab yu bari, yóbbu li ko tuxal rek. Am na kenn ci sun sëriñ si fii moo fa yebale ngir ñu indil ko ko, ngir mu mën koo teqaleeg tubaab yi. Nee na dafa yebaloon menn mbooloo ñu indil ko ko. Bi muy tukki nag ànd ak ñooñu jóge Sénégal jëm Mauritanie, loolu jamono yi nawet la woon la wax. Nee na saa su gisee benn suuf su naat, sëñ bi danaan: subhanallah, suuf sii dey dara gënta yàllu ñu sujjootal fi Yàlla. Bu ko defee mu wàcc sujjoot fa. Bu fa sujjootee nag dafay toog ci benn sujjoot bi ay waxtu, ñooñu toog di ko xaar. Mu ne li ci gën a yéeme, sëriñ bi bi muy wàcc génn àdduna ci sujjoot la ko fekk. Dafa sujjoot ba génn àdduna te kenn yëgu ko sax ne génn àdduna, ndax nim ko baaxoo waane def rek di sujjoot, loolu nim ko baaxoon def. Mu ne yonente Yàlla yi fi jiitu woon tamit noonu lañ meloon. Mu indi ci misaal Suleymaan, yene jinne yi dañ ko daan gis mu taxaw di julli, di ci yàgg lool ci taxawaay boobu. Nee na bi mu faatoo te fekk mu taxaw di julli, jinne yi sax xamuñu ndax faatu na. Nee na ci noonu toog na fa atum Yàlla taxaw noonu sukkandiku ci ab dokkam, waaye ñoom dañoo foog ne rek dafa faatu. Loolu ki koy laaj moo ko laaj loolu, mu ne ko ay naam, waaw. Ci noonu ki koy journaliste bi laajaat ko ne ko xissatu Ubbaad ibn Bishr bu siiw boobu bi ko tawatam jooju dalee, ak xissatu Buxaari bi ko yamb bi màttee te yëgu ko, ndax loolu mën nañ koo jàppee ci màndargam Bànneexu ci julli, maanaam ne boo dee bu julli gi neexee ci yow ba nga ciy bànneexu, da ngay dem ba fàddu ba doo yëgate ko dara ci li la wër. Cheikh Dado tontu na ne waaw, ku dem ba nuur ci jaamu Yàlla, nee na li ci ëpp sa yëg-yëgu yaram day fàddu, bu ko defee sa ruu gën a amaat doole, day ëpp doole sa yaram booba. Ndax nit mi ngi ko composé yow ci ruu ak xel ak yaram. Yaram nag moo ëpp doole, mooy lii ëpp doole ñaare ci dunduk gi ñu nekk. Waaye nit ki saa su yittewoo jaamu Yàlla, mu yittewoo ko, def ko yitteem dëgg-dëgg, bu yàggee ruuwam day not yaramam. Ruu gi bu demee ba nit ki néewal lekk day ak di jaamu Yàlla, day mujj yaram bi, ruu gi ëpp doole yaram bi. Moo tax buy jaamu Yàlla mën naa dem ba dootu yëgati li ko wër, dootu nit ñi bu ñuy wax du ko dégg, ba mu àgg ci daraja yu kawe sax. Nettali ci xissa Ibnu Zubayr, doomi Ibnu Zubayr, nee na biñ bëggee dagg tànk bi, docteur yi dañ ne nañ bàyyi ba muy julli, ñu ñëw bi muy julli ñu jël ab si dagg tànk bi, jël pétrole wala lu mel ne godron, gannaaw bi ñu def ko ci tànk bi, takk ko ci, lëmas ko ci, mu julli ba àggal, daal ne waaw man xet gi may xeeñ nag, xeetu godron gi nag. Ñu ne ko ah, bi sa tànk bi da dagg nañ ko bi ngay julli, sa doom it dee na, faatu na. Mu daal di tudd Yàlla, natt bi daanaka yëgu ko. Ci biir loolu bi mu ko waxee nettali xisa Abdullah ibn Zubayr boobu ba noppi, nee na journaliste bi da koo laaj ne ko waa est-ce que yii nag buñ ko dee jàng ci téere rek, est-ce que nit ñi duñ ne lii ci téere yi la rek, ay xissa la yoo xamee ne dañ koo fabriqué rek de ci téere yi, waaye ndax yow est-ce que ci réalité sa dund quotidien li ngay dund ndax gis nga ci lu xaw a mën a lool? Mu ne ko waaw, Mauritanie maanaam gis nañ ci koor gi rek ay mag ñoo xamee ne daanaka duñ lekk, te gis nañ bu koor gi ñëwee ba ñuy naafile, waa ji day naafile ay isib yu bare bare bare, bu noppee ñoom dañuy mel ne yéegaguñ, tàmbaleeguñ sax, dañ naan ko waaye lii gàtt na di teg ñoo yokkal. Nee na loolu gis nañ ko, loolu ay mooy bu ruu ëppee doole day dem ba yaram bi dootu yëgati yooyu yëpp. Daa ci indiwaat misaal benn góor gu nekk Mauritanie ku tudd Cheikh Mahfouf, Cheikh Mahfouf, mu ne am na 100 at ak lu teg lu bari, waaye dem na daanaka mënatul dara, waaye saa suñ koy julli dañ koy jëkkati jëkkati yëkkati ba teg ci kaw ci kanamu mihrab bi. Saa suñ ko fa tegee rek ba mu tàmbale, moom boobaa kenn dootu ko téyeti, ñëpp dañ koy bàyyi mu ànd ak kattan gu yéeme. Bu jullee ba àggal rek ba sëlmal, dootu daanu, dootu mënal ci dara. Te noonu mu mel ci julli, noonu la mel ci alxuraan. Saa su déggee alxuraan day ëppaat doole. Nee na moo tax ñi bëgg mu jàngal leen, bu ñëwee dañ naan ko fii rek mu tàmbal. Ne mas nañ koo fekk bis muy tari alxuraan ba egsi ci wala xad wassalnaa lahumul qawla la'allahum yatadakkaruun, ku ñëw daal dina ko dama bëgg nga jàngal moom, mu tàmbale jàngal a jàngal jàngal ba àggal. Bi mu waa ji àggale bay dem rek, ma dégg ko nee na mu tàmbale ne alladina aataynahum kitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, mooy fa mu yemoon laa yow ca topp la ca topp rek continué di tari. Kon loolu may Yàlla la boo xamee ne nit ki bu ruwam tàggatoo ci Yàlla, bu yàggee dootu yëgati leneen lu dul Yàlla, da ngay am kàttan gu yéeme yéeme. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.